Xale bi biig fi la fanaan. Te it loolu démb ak léegi lim ci gis ci ay doomu aadama yoo xam ne xamu leen ci yoo xam ne daana ko def déggu ko nëbb, waaye nag da ko daan def ngir jàppale ko borom këram. Nun ñi ñëpp nga xam ne jege nañ président, kenn ku ci nekk yaa ngi ay mbubb yoo ñëwagul te moom moo ko yëg ci jox la ko, te defu ko dara lu dul ngir bëgg ñu gën koo jàppale, gën koo taxaw. Kon nag noo ngi ñaan Mbàkke nga ñaanal ko, ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, sa borom sàmm leen, teg ci ñoom loxo ba nu yeggale. Noo ngi lay jéggalu nag bu baax a baax kàddu yi, waaye li mu yéenee wax moom ëpp na lii ci mbooloo bi, nu bàyyi ñu wax incha Allah.
Am dafa am rek lu may seereel mbooloo mi. Kii fi teew muy Serigne Abdourahmane, na ñëpp xam ne sëñ Amdi Modou Mbend mii di xalifa Baye Fall ci moom la jékku woon. Waaye keroog bi ñu nee ko yaay Seex Fall la ne ko demal jébbalu ci xalifa sëñ Tuubaa. Loolu dafa maa marqué de, wax naa ko ci télévision bi, wax naa ko fépp, mais xoolal loolu, xalifa bu toll nii mu leer na la ni kuy Baye Fall mooy sa kilifa, boo ko yilifee yilif Baye Fall yëpp, nga ne ko demal sëñ Tuubaa, transfert sa ab taalibe nag Cheikh Ibra Fall la ko defoon ci sëñ Moussa, jox ko sa maam, nga defaat loolu. Mbàkke lii dinaa ko seet. Jërëjëf.
Kon Yàlla ba ñaanal mbooloo mi. Amiin, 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 barke borom tey. Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Président Bougane sagu na lool, xolam sedd na. Sëñ Moussa Mbacke Xaadim Awa Ba, sëñ Maam Cheikh Mbacke ay moom tamit ak sa jotaay. Sëñ am sa doom sëñ Ibrahima wax nañ ne ñu ngi ci yoon wi. Jërëjëf Mbacke, sagal nga président Bougane, xelam dal na. Mbacke tiis yi métti na lool, waaye xelam dal na. Bi mu wëlbati koo yem ci sa jëmm ju tedd ji nga koy fàttali sa mag ju baax ja Serigne Mbacke Mouhamed, xelam dal na, xolam sedd na. Soxna moom yëpp Yàlla bu ko teg ji fa mu jëm. Ñun ñi mu nekkoon suñu jëwriñ ci liggéey bi de merewuñ ko benn yoon, ndax amu ci kenn Mouhamed koo xam ne ni yoroo ay mbubbam ci sa gaal, mu boole ko ak baax ak tabe ak yiw ak yaru. Yàlla ko Yàlla doon yërmande jéggal ci barke Cheikhul Khadim. Waa ndeysaan Bougane mi ngi nuyoo rakam, waaye mu ngi koy nuyoo ak waajuram sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, sëñ Youssou ak sëñ Omar Bara Gaye. Nee na président Bougane sant na leen ndax seen jotaay yi day wute na ko jotaayu sëñ Mbacke. Nee na xolam sedd na, xelam bëri naa dal. Sëñ daal jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Xaadim Awa Ba Mohamed.
Jërëjëf Cheikh. Nañu may nit ñi ñu toog, nañu dal, nañu am. Sëriñ Amidou Diop, kaay wuyu fii sëriñ bi. Sëriñ Amidou, bu dee yaa ngi may déglu, kaay wuyu sëriñ bi. Am sëriñ Amidou Diop, bu dee yaa ngi may déglu, kaay nga wuyu sëriñ bi. Nañu sécurité bi, sëriñ baa ngi nii di génn, nañu ko may sécurité bi. Sëriñ, sécurité bi, sëriñ baa ngi génn. Bu ko defee ñu toogaat rek, nañu toogaat ñun ñëpp, na ñëpp toog rek te ñu wàññi coow li. Maa ngi leen di jaajëfal sécurité bi, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sunu yaay jaagaa ngi nii di doog a yegg si moom itam ci biir bâche di jaale doomam. Ndeysaan lii daw na yaram lool, ndeysaan lii daw na yaram lool. Nee na ko sa yaay moo dem, sa xarit moo dem, sa féete moo dem. Nee na ko yaay jaaga, nee na ko waay man sa maam laa de, kii dem sa yaay moo dem, sa xarit moo dem, sa féete moo dem. Ndeysaan. Bu ñu mënee defar yoon bi rek. Nañu maye yoon bi, kilifa yi dañu bëgg a sànni kàddu.
Yaay jaaga moo yegg si, nañ ñu dimbali rek ñu may ko mu toog. Wax naa leen ni jullit àjjuma gi dafa xat, te buñ deful lool rek waaye yees itam ñëw nañu bëgg a sànni kàddu, dañoo bëgg a sànni kàddu. Nañu avance, nañu avancé, ñu may nit ñi ndax kilifa yi dañu bëgg a sànni kàddu. Sécurité bi, ngeen bàyyi ma jëlal ma yaay jaaga rek mu toog. Sécurité bi, jëlal leen ma yaay jaaga mu toog. Bu ñu ko deful rek yoon bi fii nit ñi duñu jàll. Nañu may yaay jaaga mu toog. Maa ngi leen di ñaan nañu may ñii ñu toog. Yaay jaaga mu ngi nii di doog a yegsi, jàkkaarloog doomam Waali, jàkkaarloog doomam Bugaan. Mu ngi wax léegi Waali ni ko: yow yaa ñàkk sa yaay, yow yaa ñàkk sa xarit. Naa ko yow yaa ñàkk sa yaay, yow yaa ñàkk sa xarit, ndax mooy sa féete. Bugaan nee na nañu ko dimbali ñu may ko yaay jaaga ak Waali ñu toog. Nañu leen may ñu toog, nañu leen may ñu toog, ñu toogoon fii, ñu may yaay jaaga mu toog. Sëñ Xaadim Samba ngi nii moom itam. Sëriñ Dame Diouf Lambaye yegg si na. Sécurité bi ngeen jàppale ñu rek. Bugaan xalifa bu Canaba, sa papa itam mu ngi nii di yegsi, ñu bàyyi ko rek mu toog. Bugaan xalifa Canaba bi sa waajur mu ngi yegsi. Sëñ Xaadim Samba ngi noonu. Jigéen ñi ñu ngi leen di ñaan rek ngeen toog. Nii di jaale si nee na muumi mii maa ko ngénte. Yàlla dogal na ni bi mu ganee àdduna bés bi mu dellu see xar mi ñu rendi man mii maa ko fees. Waaye nee na moom mii di Bugaan mu liggéey ak man ci Sud FM, wane fa ngor, wane fa jàmbaar, wane fa aw fit, wane fa njub, wane fa gëm Yàlla, wane fa bëgg Cheikhul Khadim Serigne Touba. Kii nag Serigne Mbacke Mohamed, ñu koy wax Serigne Mbacke Soxna Lo, toggal naa ko 9 at, moom ak Serigne Abdourahmane mi génn léegi. Ma àndante ko ak Pape Fall ami boutique ak convention di Bawal, ñëw Taïf fekk fa Serigne Mbacke Mohamed. Bugaan nuyu si ko ci kanamam, ma ñëw suuf, mu ni ma yéen ñaar de ñaar ngeen bokk, bokk ngeen métier, bokk ngeen ma. Ni ma Xaadim, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma dénk naa la Bugaan. Bés boobu ba tey ji nag amul dara lu ma def ci yow lu ma xeeb, amul dara lu ma def ci yow lu ma nawut. Ngor, fit, bëgg réew mi, am jom, nangoo liggéey. Ndax fi nga jaar ndimbalal Yàlla ak say wayjur ak gëm sa bopp moo la ko may.